Rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa baad. Mbokk yi téléspectateur MTV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal tawfiqu Yàlla tabaraka wa taala, di ziyaar al Oustaz Saïd Diallo, di ko ñaanal moom it Yàlla defal ko tawfiq. Ñu ngi dellu si tey ci suñu troisième numéro ci li aju ci weeru koor bi, waaye tomb bi nga xamante ni moom mooy naka la ñuy waajale weeru koor, te ñu jëloon ci ñetti tomb yoo xamante ni jullit bu nekk war na cee mën a waajale weeru kooram, bokkoon na ci li di planification. Mbokk yi, waxoon nañu ni jullit bi war na planifier programme weeru kooram ba lu aju ci wàllu ay jaamu yàllaam, mu noté ci tomb yi nga xamante ni jàpp na ni yii kat war naa ci gën a yokk sama góorgóorlu, ndax bu may génn ci weeru koor bi mu mën a génnaale ak niveau boo xamante ni bu am solo la, bu kawe la. Waaye naka noonu it ci ay jikkoom, naka noonu it ci ay jëflanteem. Bu ñu ñëwee ci li aju ci wàllu jaamu Yàlla yi, jullit bi war naa fexe ba weeru koor wii teru wii mu nekk, mu fexe si ba mbooleem lu aju ci koor bi nga xamante ni mi ngi koy woor lu toll ci 29 fan wala 30 fan, naka laay def ba jaamu Yàlla bii ma enchaîné lu toll ci weer, bu ma génnee ci weeru koor nga xamante ni nekkatul farata ci man, ma koy enchaîné lu tolloo ci weer, waaye naa fexe ba am lu ma ci maintenir di ko naafila, ndaxte occasion wu ay woori sunna bari na, te benn bu ci nekk ay yiw yu baree baree bari la. Mais bon nga tàggat sa bopp ci biir weeru koor ba boo génnee ci weeru koor nga mën a continuer ci jaamu Yàlla boobu di koor ci ay occasion yoo xamante ni yu bëri la, ci ay naafila yoo xamante ni daf lay yokk ngëneel, daf lay yokk ay yool, daf lay yokk li nga xamante ni moom mooy ay tuyaaba, waaye dafay tax ba nga mérité buntu bi di Ar-Rayyaan bi nga xamante ni Yonent bi sallam nee na ñay dugg aljanna di jaaree ci buntu Rayyaan moom mooy ñu daan woor donc à part ñoom amul kenn ku fay jaaraatee. Ba tax na mbokk yi, naka noonu ngay jëlee ba tey ci sa planification nga ne ah, Alquranul Karim de ci weeru koor la wàcc, ndax Borom bi tabaraka wa taala mi ngi wax ni baada auzu billahi min ashaytan arrajim, shahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda walfurqan. Ah, gannaaw ko weeru koor moom Yàlla nee na ci lañu wàccee alquran, bon nag naa fexe ba lëkkaloo ak weeru koor, di jëflanteeg weeru koor ci li nga xamante ni moom mooy jàngum alquran, saxoog moom di ko wéttalikoo ba même bu ma génnee ci weeru koor, alquran mujjee nekk sama xarit, alquran mujjee nekk sama wéttal, alquran mujjee nekk luy tooy ci sama làmmiñ, alquran mën a nekk loo xamante ni dama koy di jàng ci bés bu ne. Nattal sa bopp nga ne bëgg naa ci biir weeru koor bi bés bu ci nekk rek ma fexe ba jàng benn juzu ci alquran. Fii ba weeru koor bi di jeex, daanaka di nga wàccee kaamil bi. Loolu li ci nekk ci ngëneel ci weer wi nga xamante ne ci lañu wàccee alquran, li ci nekk ci ngëneel ci araf boo ci jàng bu ci nekk nga am ci 10 tiyaaba, li ci nekk ci ngëneel ci yawmal qiyaamati alquran ak koor ñëw di la ramm, alquran naan ah, yow sama borom, kii day maa ko tere woon di tëdd guddi, ndax di yeewu ci guddi gi di jàng alquran, man la daan wéttali ko, maa ngi lay ñaan ramm ngir mu dugg aljanna. Kon yaakaar naa ni loolu xéewal la bu rëy. Waaye yow mi nga xamante ni amaana Sa jàngum Alquran sax xëy na mënul egg ci ngay jàng bés bu nekk benn juzu, waaye lu mu néew néew néew, jéemal, même bu dee benn page ngay lire, même bu dee genn wàllu page ngay lire, même bu nee ñetti ligne ngay lire chaque jour selon sa niveau, nga fexe ba respecté. Chaque jour boo xëyee, même bu dee da ngay jàng ñetti ligne, nga jàng ko, waaye fexeel ba bul tëbal benn bés te doo jàng Alquran. Loolu boo ko tegee programme, góorgóorlu ci, amaana bu weeru koor bi jeexee, Yàlla yombalal la nga mën ko continuer. Naka noonu it lii di julli, nga fexe ba ci julli ci waxtu yi, waaye di ko jullee ci jàkk yi. Loolu da nga koy programme ci biir weeru koor bi, nga def ko objectif, nga ne lii de dinaa fexe ba koor gi moom julli yëpp maa ngi koy jullee ci jàkka ja, waaye li nga xamante ni moom mooy waxtu yi, donc dinaa koy respecté. Bu ko defee, bu weeru koor bi jàllee, la la manqué la woon, la nga xawoon sàggane ci dem jàkka ja. Bu ñu waxee dem jàkka ja, góor ci góor la nekk farata, donte jigéen mën naa dem jàkka ja, waaye say manquement ci xaawoon na di sàggane waxtu yi, di jug toog ba say yitte pare ngay doog a dugg julli, donc nga tàggat ko, nga saafara ko ci occasion wu programme bi nga tëral ci biir weeru koor. Waaye lu mel ni saraxe, nga tàmmal sa bopp saraxe, programme chaque jour ci weeru koor bi dinaa fexe ba saraxe, ndaxte loolu boo ko dee def, di nga dem ba bokk ci ñiy saraxe, mu nekk jikko ci yow, mu nekk tàmmeel ci yow, mu nekk loo xamante ni tàmmeel bu baax la, ndax tàmm di saraxe loolee ci boppam xéewal la, ndaxte Yàlla tabaraka wa taala moom ci boppam moo ñu digal nañuy saraxe, waaye kii saraxe war naa mën a bàyyi xel ci azaka ci jamono joo xamante ni am na ko. Bu ko defee bon, lii moom la ñuy doyloo ci tomb bi nga xamante ni moom la ñu ubbiwaat ci ñetteelu jotaay bi, te moom mooy pour planifier suñuy jaamu Yàlla. Incha Allahu taala, ci jotaay bi di ñëw dinañu ñëw ci suite bi, incha Allah. Bon, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla defal leen tawfiq, defal ñu ko. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.